ربا فؤادي وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأماني وأكرم به ربا.
Njabootuk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nu ñëw ci ëtt boo xam ne seen ëttu bopp la, bàyyi ko ca kilifa gu tedd ga di Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi tooge jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñëw ci ëtt boo xam ne ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax koo xam Serigne Ñaan Diop xam ne ay nagam ak nagi Cheikh Ibrahima Fall dañoo jaxasoo. Loola nag di rafet ba agsi fii. Kon bu ngeen fi ñëwee ci ndigalul kilifa ga, ñëw ngeen ci seenub ëtt, fekk si fit maam Cheikh Ibrahima Fall Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi. Yàlla dogal mu génn, waaye jëwriñam Serigne Daama ngi nii toog ak rakkam Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji, ak Serigne Abdoul Aziz Diop, ak Serigne Modou Habib Diop mi moom Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan, ak njaboot gi fi nekk yépp. Ñuy sant bu baax ci turu sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xam ne jógee na fi borom Touba tàbbi fi ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, te muy liggéey bu am solo lool. Mu mel ne Serigne Lamp ak njaboot gi bañ ko déggee rek lañ soobu woon ca biir, ngir day liggéey ba nga xam ne liggéey jiituwu ko, te it muy liggéey bu yaatu, di liggéey bu am solo, liggéey bu bari njariñ it. Kon nag loolee da koy feddali bi seen jëmm yu tedd yi ñëwee ci ndigalul kilifa gu tedd googee ñëw ci ëtt bi. Kon loolu daa feddali soobu gu ci sëriñ bi soobu ak njabootam, ndax sañcub fii bokk na ci sabab yi lu mel ni lii. Sëriñ Touba daa waxoon sëriñ ñaan ne ko ñaan na nga dem Touba nga féete ma penku, luy dugg ci dëkk bi te jóge ca wetu penku ga nga segg ko ba mu leer nga bàyyi ko mu doog a dugg. Sababu sanc gi fii loolu la. Kon liggéey boobu, liggéey bii ngeen di liggéey bokk na ci sabab bi li tax sëriñ bi sancloo woon sëriñ ñaan fii. Kon loola rek tax na ñu nekk ci biir ci turu sëriñ bi, rawatina nag biñ ko tegee ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi mi ngi rafetlu jéego yi, waaye mi ngi leen di xamal ne lii ak lu mu mën a doon teñ di ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mi ngi leen di seereel ne ma nga ca biir njabootu sëriñ ñaan gépp ngi ci biir. Mooy sëriñ bi mi ngi woo mbooleem ko aju ci kër sëriñ ñaan, di la soññ ci liggéey bii, di la wax ne mi ngi ñaan ci suñu boroom te tey ñaanal ñëpp, tey jox ndigal ñëpp ñu fexe ba tënku ci. Bis buñ naan njabootu Cheikh Ibrahima Fall liggéey bii leen borom Touba doon liggéeyloo jëfandikoo nañ ko ci fenn, bu mu doon kenn ci njabootu sëriñ ñaan. Kenn ku ne ci nun na jël jëmmi boppam, maanaam def loolu ci kanamam, bàyyi xel ne sëriñ bi jox na ko ndigalul waxtu wu ñuy jëfandikoo ndigal loolee daal na doon feneen, waaye bu mu doon ku ñuy tudd di tudd sëriñ ñaan, bu mu doon ku ñuy tudd di tudd ku dëkkee fi barabu sëriñ ñaan. Loolu noonu it la ci joxe ndigal bépp taalibe bu fi newut, ndax ni ko sëriñ daam waxee léegi, taalibe bu ne fam ne moo di Tuubaam. Kon nag ndigal li yemaliwu ko rek ci njaboot gi féete Touba, waaye fu njaboot mën a ne mi ngi koy bàyyiloo xel ci ndigalul borom Touba lii mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nag mi ngi ciy soññi boppam, di ci soññi ñëpp. Kon nag sëriñ Xasan, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci jéego yi te di ko rafetlu, di ñaan it sama borom defal leen ci ndam nam leen daan defale ndam, te noona rek lay demee nag, ndax lépp lu mos a jógee kër sëriñ Touba dugg ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall ndama ca juddoo, lii it noona rek lay mel. Kon nag yiw wa cay jógee yàlla na ci yàlla, yàlla na ko yàlla tasaare ci jullit ñëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, sëriñ bi ne am na si mbégte lool, nee na bu sañoon. Waaw, foofu taalibe nekk la sëriñ Abdou Lahad waxoon, ab taalibe mu nekk di junni ak fu mu nekk di kenn moo war a yem si moom. War naa yor melokaan taalibe boo xam ne wii ku ko gis
Ñu naan ko laaj loo doon.
Du aaja mu di ko laaj loo doon.
Melokaanu taalibe ay nekk ci moom ba xam ne ku ko gis xam ko.
Melokaanu taalibe day nekk ci moom ba ku ko gis xam ko.
Ku gis xam ko.
Ku ko gis xam ko.
Wéet ak wéttali ko ci.
Wéet ak wétalikoo ci yem.
Noonu itam.
Noonu itam.
Noonu itam noonu ci gàttal.
Ci gàttal.
Noonu rek lañ ko bëggee.
Noonu rekk lañ ko bëggee, alhamdulilah Jaxate.
Ndax suñu kilifa ya nga wax.
Waaw. Nee na suñ kilifa ya nga wax.
Loolee lañ nekk woon ak sëñ bi.
Lañ nekke woon ak sëriñ bi.
Mooy loolu rek.
Mooy loolu rek.
Ne ko yaay yow.
Ne ko yowa.
Du kenn.
Du kenn. Waaw, yowa rek.
Suñu maase woon.
Sunu maase woon.
Dama ne fi nekk jamono yi mel.
Dama ne jamono yi ñu weesu.
Dama ne jamono ji fi nekk man maa xalaat ne.
Sëñ bi nee na moom moo xalaat ni.
Nii jamono ji mel.
Nii jamono ji mel.
Nu na.
Nu na.
Danoo wax ak danoo tudd ak njulit te duñu ak jullit.
Danoo tuddoo ak ñulit te doonuñu ay jullit.
Tuddoo Sëñ Tuubaa.
Di tuddoo Sëñ Tuubaa.
Te duñu taalibe.
Te duñuy taalibe.
Bu ko defee nag.
Bu ko defee nag.
Bu dul xam naa Yàlla Sëñ Tuubaa gën a dolli yërmande si nun.
Nee na xam naa Yàlla na Yàlla ak Sëñ Tuubaa gën a dolli yërmande si nun.
Waaye bu dul ko loolu.
Waaye bu ko nag loolu.
Kon dana metti lool.
Kon dana metti lool.
Ndax réew mu war sa demee noonu rek.
Ndax réew mu mas a demee noonu rek.
Suñu borom.
Sunu borom.
Buur bu soxat.
Buur bu soxot.
Bu leen dul yërëm.
Bu leen dul yërëm.
Leen di boole.
La leen di booleel. Te
Nu mel rek nu na.
Kon nu nu mel rek nu na. Nu na.
Suñu maase woon.
Sunu maase woon.
Di ay jullit.
Di ay jullit.
Gëm Sëñ Tuubaa.
Gëm Sëñ Tuubaa.
Bañ ko boole dara.
Bañ koo booleeg dara.
Kon xéewal yi day taw.
Kon xéewal yi day taw.
Guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg.
Kenn du am leen
Kenn du am lenn lu muy soxla. Wallaay Jaxate.
Ànd nañ ci bu baax.
Waaw, sëriñ bi nee na ànd nañ ci bu baax a baax.
Luñ ci mën dana ko def.
Nee na lum ci man danañ ko def.
Xam naa ba fi mu nekk.
Xam naa ba fii mu ne.
Kuy dégg samay wax.
Nee na kuy dégg ay waxam.
Da nga xam ne.
Da nga xam ne.
Lii rek la.
Nee na lii rekk la.
Boolewuma ko dara.
Boolewu koog dara moom sëñ bi.
Sëñ bi ñun sëñ bi rek lañ am.
Nee na sëñ bi rek lañ am.
Amuñu dara.
Amuñu leneen.
Te wolof dane.
Te wolof dane.
Far wu jar.
Far wu jar.
Ndaw saay alal.
Ndaw saay alalam. Waaw, dëgg la de Jaxate.
Kon nag sëñ bi rek.
Kon nag sëriñ bi rek. Waaw.
Kon nag sëñ bi rek.
Waaw, sëriñ bi rek.
Waaye nag sëñ bi tamit Yàlla doon leen dimbali.
Waaye sëriñ bi Yàlla na dollee dimbali.
Yàlla nu.
Yàlla na nu dollee dimbali.
Ba.
Ba.
Wëlbati suñu xol.
Wëlbati suñuy xol.
Ak suñuy xel.
Ak suñuy xel.
Ak suñuy xalaat.
Ak suñuy xalaat.
Ban bennoo ko.
Ban bennoo ko.
Ban bennoo ko.
Bañ bennoo ko.
Bañ ko boole Tey doole góorgóorlu.
Bañ koo booleeg dara. Te dollee góorgóorlu.
Ñu sëñ bi waxoon.
Li sëñ Abdu Lahat waxoon.
Farlu.
Farlu.
Ci melokaan.
Farlu si melokaan.
Melokaan woo xam ne ku la seen.
Melokaan woo xam ne ku la séen.
Xam ne yow mi kat am murit.
Xam ne yow mii kat ab murit nga. Wallaay Jaxate, dëgg la Jaxate. Wallaay Jaxate, jërëjëfati. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Dëggal yaakaar yi.
Waaw, dëggal yaakaar rek, waaw.
Yaakaar ji am ci moom.
Sëñ bi yaakaar ji moom si moom.
Yaakaar na li mu bëgg moo ko mën a defal.
Yaakaar ne li mu bëgg moo ko mën a defal.
Yàlla bu yaakaar jot.
Yàlla bu yaakaar ji tas.
Nag bu amee ndigal lu toll nii, am maslaa mu toll nii dugal nu ci loolu, dañ koy doolee sant te di leen sant yéen ñi mu yebal si itam, te di ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Adama mi nga xam ne moo nu boole sëñ bi ak Cheikh mi ñu tuddee nga xam ne moom lañ tuddee ngir wëllëre. Noo ngi ñaan ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha Allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Na nga xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ cant ko, waaye moo fi indi wutoon benn baatit te ñëw fi ni ngeen fi ñëwee te ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha Allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Na nga xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ cant ko, waaye moo fi indi wutoon benn baatit te ñëw fi ni ngeen fi ñëwee te kon nag bu ngeen fi ñëwee ñëw ngeen seen kër. Sëñ bi itam sunu lépp, sunu maga, sunu xarita, sunu lépp. Kon nag boo amee ndigal du séddu nu ci lu toll nii, lim nu ci séddu lépp fas nañ ko yéene séddoo, fas nañ ci yéene dox, fas nañ ci yéene wax lu baax, fas nañ ci yéene ñaan. Ni mu nu ko digal daal fas na ko ci yéene defee. Noo ngi ñaan nag ci barke sëñ bi itam seen ànd bi itam yàgg lool te seetaan bañ ci am wàll. Niñ ko bëggee daal Yàlla na ko sëñ bi defee noonu. Waaw, noo ngi sant nag bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg lool. Sëñ nag suñu xol seetaan na bu baax. Xam la newoon fii noonu daal ba ni man ak yow sëñ sama boo ko yooyu daal dara jógu fi, lii da ko doy waaye dara jógu fi. Sëñ bi nag moom nekk noo ngi koy sant te di ko ñaanal, te ñaanal njaboot yëpp nag. Noo ngi ñaan daal sama borom dëggal leen, saxal leen ni ngeen ko bëggee rek daal sama moom defee ko noonu, muy dajeeg bëggu sëñ. Bëggu sëñ moom nu ma dana koy am. Kon nag Yàlla noonu Yàlla boole ci ñi koy amal.
Waaw, ni mu ko bëggee moom nu ma da koy amal. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ci ña koy amal. Waxuma ak nag Sëñ Tuubaa bëgg ci kër Cheikh Ibra mu jëm ci ak war may dëkk bi, te lool daanaka moo doon liggéey Cheikh Ibra. Kon ndokk bi mu del si waatee ci loxoom ñu bool na ci, santaan nañ leen ci boole ngeen leen ci boole, daan ci dox, daan ci wax, daan ci ñaan ngir Yàlla. Jërë ngeen jëf.
تعالى الذي ربى